خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Ndiamé TV, comme ni ngeen ko xamee ba tey ñu ngi ci ñetti fenu weeru koor yi si biir Cambérène 2. Amaana ñuy continuer liggéey bi rek di dalal Baye Makhtar Loum pour mu ñëw yaatalal ñu ci li nga xamante ne mooy pas-pasu bés bi. Maanaam sang bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw soxna Nagay, ñu ngi dellu siyaar bu baax. Waaw, di siyaar mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan Ndiamé TV, di am mbégte bu baax ci dalal bi, ndax ku ñu oo ci waxtaanee Yàlla, di waxtaanee yonent bi, di waxtaanee Cheikhul Khadim, di waxtaanee Cheikh Moussa, loolu woote boobu daw ci dam moo yey. Kon alhamdulilah bañ ci dawee ñëw, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala lépp la nga xamante ne ngëneel ay yiw la ci bis bi, Yàlla ñu ko Yàlla defal, soppal ñu ko ay ngërëm bi jaay Cheikh Moussa. Di am mbégte bu baax a baax, soxna Nagay, jërëjëf.
Aywa, jaajëf Baye Makhtar. Amaana nuyoo bi rek, amaana mën nañ cee tàmbalee liggéey bi, ndax tudd nga Seydina Mouhamed, tudd nga Serigne Touba, waaye tudd nga Cheikh Moussa. Ñu bëggoon xam rek ba lan mooy point de convergence bi entre ñetti jëmm Yàlla yooyu wala seen woote.
Macha Allah, mu nekk question bu ma neex, mu nekk question boo xamante ne képp koo xamante ne diina ñor na la, tariixa ñor na la, war nga ko gëstu ba xam ko. Dafa am benn aaya ci Alquran boo xamante ne dama koy yàgg di wax. Yàlla dafa wax ne sunnatullahi lati xad xalat min qablihi walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yàlla nee na moom sunnaam, règlement bu mu tëral, yoon bu mu xàll, ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñoo ci bokk yem. Mais ñëpp nu ñuy jaaree ci yoon siraatal mustaqiim du soppeeku. Jamono nag mën na wutee, temps mën na wutee, mais Yàlla lim la doon démb ne ku ci jaar ma gërëm la, ba tey moom la rëdd te ku ci jaar mu gërëm la. Te loolu mooy siraatal mustaqiim. Du ñaari yoon, du ñetti yoon, wante benn yoon la. Te yoon la bi Yàlla xàll la, yonent bi surga la ci, Sëñ Bamba surga la ci, Cheikh Moussa Cissé surga la ci, ak keneen ku dul ñoom surga leen ci. Yoon bi kenn mooy njaatige bi te moo ko xàll te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boo demee ci Alquran ba tey, yaa ngi déggaat mu wax ne wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasaau ila siratikal mustaqim. Waaw, Yàlla nee na moom ya man Yàlla may woo ku ma neex ci këru mucc gi, te may gindi ku ma neex teg ko ci yoon bu jub bi. Yoon bu jub boobu noonu, ku mu gindiwul doo ci tegu. Te yoon booba nag moom suñu Borom ba ko kenn xamutee, mu nekk moom dong di càppaacoli ci ndàmbam ba, soxlawul yonent bi, soxlawul Serigne Touba, soxlawul keneen ku dul ñoom, moom dong la. Moo taxoon nga dégg mu ne kuntu kanzan muxfiyan lam uxraf, man de am ndàmb laa bu kenn xamut. Wante yemul ca de, daf ne wa ahbabtu na an yaxrifuuni fa xalaxtu xalqan wa bihi yaxrifuuni. Ba mën na mel ñu xam ma nag, ca laa sàkk ab jëmm joo xamante ni ci jëmm jooja ma sàkk ci lañ may xamee. Jëmm jooja nag ci la toppe am. Jëmm jooja moo waral ab taalibe, moo waral ab sëriñ. Jëmm jooja moo waral Baay Faal, moo waral ku ñu war a topp. Jëmm jooju moo waral saxaaba. Jëmm jooju moo waral ñu topp yonent bi. Jëmm jooju nag mënta ñàkk ci jamono. Fekk Yàllaa ngi fii, jaam ñi di fi nekk, Yàlla dana tàggat jëmm joo xamante ni ñëpp dañ ko topp pour mu gindi leen. Te loolu lay sukkandiku nag ñëw ci sa laaj, mooy sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk ay yonent yu ko fi jiitu, 124 000 prophètes, ñu tànn ci ay jaysun, mooy 313 yoo xamante ni ñëw neen mu ñooy mursil yi. 313 ñu tànn ci 25, Alquran indil seen tur. Ci booba nag ñu tànn ulul azmi di juróom, muy Seydina Nuh, di Seydina Ibrahim, di Seydina Moussa, di Seydina Insa, di Seydina Muhammad. Juróom yii, lu tax Yàlla def lii yëpp, lim bu bëri bi yëpp? Parce que Yàlla moo gën a xam ne képp kuñ fi wàccee soxla na ku la gindi, soxla na ku la teg ci yoon. Wante Yàlla nag wàcc waayam fii ci kaw suuf, ñëpp xam na ne jëmm jooj la mu joxoñoon na ci kii lañ may xamee. Kooku nag yëre yi wutee na, melo yi wutee na, mais kenn kese kay solo. Kenn kooku moo solo woon ci Nabil Moustapha. Moo tax yaa ngi dégg Nabil Moustapha mos a wax ci hadis bu yéeme, nee na kuntu nabiyan aaliman bu nubuwati wa aadama baynal maa i wa tiin. Nekk naa ab yonent ba yëg na Yàllaa ma yónni, te sàkk guñ aadama ci ban ak ci ndox. Waa kooku kan la ak ci kan la ko Yàlla yónni woon? Kooku yàgg na fi, jëmm jooja la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi ñëpp ci baatin, wante Seydina Adama mooy bàyyi ñëpp ci saayir. Kon ndonda la rek.
La lam yoroon di rasulu ba Yàlla yónni ko ci ay doomam, moom Aadama, moom la joxoon Cheikh Sa. Moom mooy dox ba ci Noo, mooy ba dox ba ci Moussa, mooy dox ba ci Insa, mooy dox ba ci Muhammad, te mooy dox ba ci Sëñ Touba. Moo tax Sëñ Touba dafa wax ne ahyaytu fihi ma amaduhul wara min al ulumi izharawmul kara. Sëñ Touba boo demee ci Masaalik neen damaa ñëw ngir dundal ci xam-xam ba nga xamante ni gars yi dañ kaa rayoon ndax dañoo gëmmentu. Xam-xam booba nag du ñaar de, du ñetti de, xam-xam boobu mooy islam. Xam nga islam ak charia, na ko Cheikh Moussa Cissé suñu waa ji waxee, dafa am solo, bokkuñu. Dafa mel ni loi ak service. Loo respecté loi, loo respecté code de la route, duñ la ci mos a fay. Amul benn banque ci Sénégal wala benn banque ci àdduna bi boo xamante ne fin du mois dañuy fay ñu nekk ñu doon respecté code de la route wala ñu doon respecté loi, amut. Wante ñëpp xam ne ne képp ku ñu embauché ci service bi, nga liggéey ba weer dee, sañ nga dem tàllal sa loxo te dañ la fay. Te buñ la fayut nga yëkkati drapeau da nga ñaxtu. Kon ñu xam ne ëllëg yom la xam Yàlla service lay fay, ëllëg yom la xam Yàlla islam lay fay. Islam booba nag am ndondel la te baatin la. Seydina Aboubacar de moo dondu yonent bi ci manteau saayir ba toog ci ba dëgg la, wante ku ñëw ruusul xarani moo jël manteau baatin ba te moo wéy la mission ba ci baatin. Moo tax buñ ne saayir dëgg la, mën nañ ko làmb daj, mën nañ ko xool gis, wante la ko def la mu doon duñ ko làmb daj, duñ ko xool gis. Te islam bu nekkee fii tey mook fi bàyyi. Loolu la yonent bi joxoon Sëñ Bamba, dala ni Yàlla ala Muhammad wa qaadili Muhammad li samat. Sëñ Bamba nee na Yàlla suñu borom moo ma tegtal yonent bi ba yonent bi tegtal ma Yàlla. Wante bu mu yeggee, xam nga lan la wax? Dala ni Yàlla ala Allah bila taqaruri wa humuri taqabala. Damaa yaakaaroon ne yonent bi moo ma doon womat, mais Allahu moo ma doon tegtal Allahu. Loolu mooy fannaaw. Kon nekkatul sang bi, nekkatul yonent bi, nekkatul Sëñ Bamba, mais da ngay dem foo xamante ni lu ñuy wax extinction spirituelle. Boo demee ci benn téere Govinda Herman As dafa wax ne celui dont l'esprit a été purifié et qui les méditations se met dans le Seigneur, se met dans l'Atman, goûte une joie du cœur que nulle parole ne peut s'exprimer en français. Nee na képp koo xamante ne xelam dañ kaa xiyaas, dañ kaa rafetal, dañ kaa purifié, ay xalaatam yëpp ñu jëmale ko ci boromam, dana yëg ci xolam loo xamante ni làmmiñam du ko mën a wax. Te lii ma wax, boo demee ci Sëñ Tuubaa da kaa gën a tegtal: minal manaqib maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayatin. Yàlla may na mag ña may yoo xamante ni làmmiñ mënu ko nettali te xalima mënu ko bind. Waaw, lu làmmiñ mënta nettali, xalima mënu ko bind, ndax dañ ko nodd ci jàkka, ndax dañ ko jàng ci téere bi? Loola noonu la yonent bi joxoon Sëñ Bamba, Bamba ñëw yeesal ko ci jamono. Loolu la Cheikh Moussa yëkkatiwaat. Moo tax yaa ngi dégg Cheikh Moussa suñu waa ji lu mu wax. Suñu Cheikh Moussa nee na nag ba de Touba la juree, wante meew ma ku ca bëgg a ñam tey daaru nga ñëw. Sëñ Touba bind na ma lettre, Maodo bind na ma lettre, Abdou Khadre Jeylaan bind na ma lettre, Chamtan Chiri bind na ma lettre. Lettre boobu ku ko bëgg a jàng ñëwal. Lettre boobu du dara lu dul secret laa ilaha illallah. Ku jàll moo la jàllal tey ak ëllëg. Moo tax secret boobu rek la ñuy doonantee. Kon ci gàttal, bu ñu doon seet point commun bu ñu bokk ñoom ñëpp mooy sirru laa ilaha illallah. Moom la Insa téye woon, moom la Moussa téye woon, moom la Nabil Moustapha téye woon, moom la Cheikh Moussa téye, te moom la képp ku Yàlla Moussa yónni téye woon, te mooy xam secret bi mu laabal sa xol ba biir àjjana. Kon ci gàttal ak ci tënk, question boobu daal loolu lañ cay tënk. Amaana mën na gën a leer ci yeneen i laaj yii di ñëw.
Aywa, macha Allah, Baye Makhtar, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko. Ni nga ko indee am na solo. Am na solo, waaye comme temps la, ñu wëyal waxtaan bi rek. Amaana di la laaj tey, comme nee na 3 fanu weeru koor la tey, en tant que góor Yàlla, su ma nee 3 fanu weeru koor rek, sa xel ci lu muy dem?
Macha Allah, 3 fanu weeru koor, soxna Nogay, fan yii yëpp maa ngi ci nekk di ci waxtaan ndax daf maa neex. Sànq ñu ma àndal jugee université, maa ngi leen di wax ne lépp lu ñu am tey ci bis bii lañ ko amee. Te bu taxtoon bis bii, ñun ñëpp ay xottu la ñu doon. Tey bu ñu amee dara ba mën a yëngu, wallahi bis bii moo ñu ko may. Soxna Nogay, 3 fan weeru koor ci xam-xam dañ koy njëkkaa wax balaa ñu koy wax ci shahada. Maa ngi wax ne 3 fan weeru koor xikma la. Waxul 2 fan, waxul 4 fan. Yaa ngi dégg mu ne xaw ma ci 3 fan ba la wala ci ñeenteelu fan ba, mu dellusiwaat ne ci 3 fan bi la, xikma la. Xanaa xamoon ne 3 fan weeru koor dund la. Ñi nga 10 fan bu njëkk bi ci weeru koor moo tombeeg benn fan bi, ñaareelu 10 fan bi ci weeru koor moo tombeeg 2 fan yi, ñetteelu 10 fan yi ci weeru koor moo tombeeg ñetteelu 10 fan bi. Xanaa xamoo weeru koor 30 fan la. Bu ci njëkk yërmande la lay taxawee ci jaam yi, mooy arrahma. Ñaareelu 10 fan bi mooy njéggal ci jaam bi, mooy alxufra, mooy njéggal. Ñetteelu fan 10 fan ci mooy arabisant yi lu ñuy wax mooy goreel wala mooy ngërmande Yàlla ci jaamam. Xam nga noonu lañ ko xaajee. Mais am na lan moo raw yërmande ci jaam ñi lu wuteeg tejeg yër jëmm bu Yàlla yónni ci kaw suuf? Amut.
Yàlla wax na ci Alquran nee na: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yonent bi de wàcce wu ma ko ci jaam ñi li nu mu doon yërmande ci jaamu Yàlla yi. Kon jëmm yërmande Yàlla ci kaw suuf, ñëpp xam ne ne teseeg waayu Yàlla la, teseeg ku Yàlla defar la, teseeg ku Yàlla yónni la, teseeg bu ñu teseeg njàmbe. Loolu mooy suñu 10 fan yu njëkk yu ñu woor ci weeru koor, ndax lu yombul de. Boo demee ci ndax ju xadaayil xaaj, soxna si, Sëñ Tuubaa mu ngi wax ne xarit bu dëggu ak sang bu mat sang raw ci xaqiqa moo gën a jafe ci lu Yàlla bind. Wante ñaar dana ci may nit. Nee na sëriñ bu mat sëriñ bu raw ci xaqiqa. Ngelaw dafa am ngelawu borom jamono, ngelawu borom jamono am na. Gis nga balaa nawet bi di ñëw, ñu xam bay xam na li may wax. Am na ngelaw lu mag lu ñuy wax alizé buy bàyyeekoo wala la mousson buy bàyyeekoo ci penk bi ñëw ci xarfu bi. Ngelaw lu mag la boo xamante ne fépp fu mu jaar ndox dana fa wàcc. Ni mu amee ci saayir noonu la amee ci baatin. Ngelaw loolu fépp fu mu xàll, wallahi ñoo ñëpp dañ bokk ci borom jamono. Dafa am ci baatin. Ngelaw loolu nag képp ku ci bokk, Yàlla nee na tànn naa la tànn boo xamante ni tànn mu mosuma ko tànn kenn, te ñun tànn boobu la ñu am. Moo tax gannaaw Yàlla may nañu sang bu mat sang, kon loolu sant Yàlla la. Moo tax 10 fan yu njëkk yi ci weeru koor mooy nekk fukki benn fan bii Njàmbe wax na benn fan lay taxawee. Benn day tekki 10 ci saayir. Waaw, benn day tekki 10 ci saayir, dañ koy fulandi ba 10. Kon mooy raxma, mooy njëgal. Wala ñaareel bi mooy njëgalu suñu borom ci jaam yi. Day dégg aaya bi wax ne faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wal muminina wal muminaati wallahu yaxlamu mutaqallabakum wa maswaakum. Xam leen laa ilaha illallah, ñu jéggal leen seen bàkkaar yu njëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Yéen ñu gëm di góor ak yéen di gëm di jigéen, képp ko xam laa ilaha illallah ñu jéggal la. Kon jéggal mu ngi juddoo ci laa ilaha illallah, xam secret bi. Gannaaw bu nga jébbaloo ci sa sang nag, mu jaar ak yow fu muy jaar ak yow, tarbiya nekk lu tar, ndax dañuy raxas balaa ñu def ci benn ndab. Bu ñu defee ci ndab bi nag mooy jéggal nañ la, xamal la secret bi ci tur bi, ci jëmm ji, ci melo bi, ci ay jëfam. Moo tax njàmm ne képp ku ma jox sa bopp danaa la xamal Yàlla ci turam, ci jëmmam ak ci maqaamaam. Kon bu la xamalee Yàlla rek mucc nga ci ay baakaar. Xam laa ilaha illallah moo mën a muccal nit ci ay baakaar. Moo tax bis bi nga koy xam moo taxawee fukkeelu fanu, 20eelu fanu weeru koor, mu des 10 fan yu mujj yi, mooy 10 fanu ngërëm. 10 fanu ngërëm nag, gannaaw bu ñu la xamalee Yàlla, tëji la ci bunt yi, war nga takk sa ndigg, sëgg ci tool bi ba fexe am ngërmaane suñu borom. Wante mënoo ko amuk te xamoo Yàlla. Moo tax faw nga xam secret laa ilaha illallah, wante takkaat sa ndigg, beneen takk sa ndigg ngir sàkku ngërmaande laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha am na ngërëm de, te nekkul ci xam ko la lay gërëmee de. Laa ilaha illallah ci takk ko sa ndigg, taxaw ci toolam, doo xaddi, muy tàng nga nekk ci, muy sedd nga nekk ci, muy nees nga nekk ci, di xiif di ci nekk, di mar di ci nekk, ci lii ngay amee ngërmande laa ilaha illallah. Mais loolu ci 30 fan yàlla moo tax ñu ne 10 fan yooyu ci arabisant yi mooy tekki ngërëm. Moo tax képp ku ko woor ñu gërëm la. Moo tax seetlu woo benn affaire ci 10 fan yi, 20 fan yi wala 30 fan yu mujj yi, ci lañ jenc laylatu xadri. Te laylatu xadri guddi la goo xamante ni wecc na ay junne guddi, 85 ans la bu koy xayma. Kon nga dégg ci ne ñetti fan weeru koor, ñetti fan yi, fan bu njëkk bi njëggalu Yàlla la, mooy bu jaam bi di taseeg sang mu rabbi, cheikh mu rabbi. Ñaareelu 10 fan bi boo amee cheikh mu rabbi ba mu la génn ci laa ilaha illallah ñu jéggal la. Ñetteelu 10 fan bi mooy boo liggéeyalee laa ilaha illallah ba laa ilaha illallah gërëm la. Wante nag lii mooy firi xam-xam bi. Kon dañu tënkal ñett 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 ci ñetti bis. Ñetti bis la ñu tënkal ci ñett 10 fan. Bu ko defee lan moo ci xew lu am solo la, parce que bis day tolloog borom. Lu am solo la. Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, yaa ngi dégg mu wax ne bu ma doxee ci géej gi, di ci ndox mi ba ci taatu garab bi, ñun ma tànqal naan, ma tànq naan, ñu ne ma maa ul kawsara la. Waaw, loolu lan la? Man yàgg naa wax gars yi ne leen kan lañu xamee garab ci biir géej? Loolu yàggul de, bañ na ko tànqal naan. Nga garab googu, képp ku Yàlla gërëm ci garab googu la lay woo. Boo demee ci Alquran ba tey damay confirmer garab gi ci Alquran: laqad radiyallahu anil muminin iz yubayi'unaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fatahan qariba. Yàlla ngay wax ci Alquran garab googu, Yàlla nee na man a gërëm naa ñuy jaayante ak yaa yonent bi ci ron garab gi. Ban garab la? Garab la boo xamante ne ay renam sar nañ juróom-ñaari suuf, ay bànqaasam sar nañ juróom-ñaari asamaan, ay meññetam saa boo wittee muy gën a neex. Garab la goo xamante ni képp ku ci nekk naaj du la laal, sa xol du tàng, da ngay nekk ci jàmm ak ci salaam. Mais garab googu du garab gee ñu tutu ci dex ba de. Garab googu képp ku Yàlla gërëm, garab googu Da ngay am meññet yu neex, am ker gu sedd, am ndox mu neex. Moo tax mu ne damaa dem ba ci ron garab gi, ñu ne ma tànqal naan, ma tànqal naan, ñu ne ma maa ul kawsaral. Di nga bis booba ci la ko Yàlla fal, ci la ko Yàlla faale, ci la ko Yàlla yónni ci jaam ñi. Bis booba ci la Yàlla jël lu mu sololoon Sëñ Touba ak Cheikh Hamdan Chérif ak Abdou Khadir Jeylaani ak képp ku Yàlla mos a yónni manto ba, bis boobu la ko Yàlla solal. Bis boobu la doon lu mu doon. Bis booba nag gannaaw ci 3 fanu weeru koor la woon. Kon dafay yee ñu koy féddali saa su nekk, ndax bis boobu moo tax ñu doon lu ñu doon. Bu taxutoon moom ci bis booba, Yàlla xam na ne tey duñ fi toog, ndax lu waay yëg, lu lay yëgal loola, da nga xam ne moo la ëpp doole te moo la sut. Ak saa yakun. Kon bis boobu, soxna Nogay, bis la boo xamante ni war neen di ko remember, luy anglais di wax remember, te bokk na ci luy dundal bis. Parce que nag bu ñu fàtte benn affaire, bis boo gis mu taxaw, ci benn nit la tàmbalee. Ak lu mu mën a mën a màgg, nañ xam ne ci benn nit la tàmbalee. Tabaskee ngi nii, Seydina Ibrahima moo ko firndeel. Màggal Tuubaa ngi nii, Sëñ Bamba moo ko firndeel. Ziar Daaro ngi nii, Cheikh Moussa Cissé moo ko firndeel. Kon ñu xam ne bis bi donte ci benn jëmm la tàmbalee, yéen na ñun lu ñuy yëg, ñu xam ne mënuñ fay Cheikh Moussa, mënuñ ko def dara lu delloo ko njukkal. Lii dafa bokk ci xeetu sant Yàlla. Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan ci fin ba dafa wax ne Sëñ Tuubaa nee na ñetti xeetu cant Yàlla moo am. Cant Yàlla bu njëkk bi xol moo koy def. Moo tax lu ñu yëg suñu xol, ki ñu ko yëgal, kon yee na suñu cër yi yëngu sant ko, yee na suñu làmmiñ yëngu sant ko, ndax dafa am maa bi nixmat rabbika fa haddis. Naka xewal yi mu leen defal man Yàlla, na ngeen ko sant ci seen xol mooy di ko yëg, na ngeen ko sant ci seen i cër mooy di ko jëfee, wante na ngeen ko sant ci seen làmmiñ mooy di ko waxtaanee. Kon lii ñu defal te mooy secret laa ilaaha illallaah, muy xewal bu rëy bii xam ne moom la nit ñi di wër ci lépp, muy ci julli, muy ci koor, muy ci azaka, muy ci aji màkk, ci lu mu duggul baaxut. Secret laa ilaaha illallaah ruu la ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, bu fekkee ne secret laa ilaaha illallaah tàbbul ci, nañ xam ne cadavre buy dox la. Cadavre buy marché nag amul fenn. Niiw buy dox amul fenn. Kon ñu xam ne lépp niiw la, wante képp ku téye lii rek yaa yoro lu dund. Kon kooku ku ñu ko yëgal ak bis bu mu ko jotee ba mën ñu ko yëgal, loolu bis boobu lu jar la ñu koy feddali ci jamono saa su nekk, te di ko ñaanal fa la mu nekk. Fa la mu nekk, ngër manda Yàlla na fa yokk te Yàlla nañu Yàlla tas ci ngërëmam. Te dafa am lu am solo sànq ma ngi koy wax. Rubba alfin ka ulfin wa rubba ulfin ka alfin. Benn jëmm joo xamante ne soppeeku na doon ay junne junne jëmm. Kooku mooy Cheikh Moussa. Jëmm ji, jëmm yi ngay gis nii yëpp ci bërëb bi, li ñuy yëg ba mu leen yëngal, kenn benn jëmm la. Mooy waxee ci làmmiñ yi, mooy xoolee ci bët yi, mooy déggee ci nopp yi, te mooy doxee ci tànk yi. Te kooku mooy Cheikh Moussa. Amul ñaar de, amul ñett de. Kenn ku fi nekkoon démb, ndéem moo fi nekk tey, te suba ndéem moo fi des. Nañ xam ne jëmm Cheikh Moussa moo fi nekk démb, moo fi nekk tey, te moo fi des suba. Wante jëmm ji nekkatu lu ñuy làmb, wante jëmm ji leer la. Leer boobu nag la ñu gindi. Moo tax saa su nekk du ñu am sago ci di wax, du ñu am sago ci jëf ngir sant Cheikh Moussa te delloo ko njukkal. Kon ci gàttal ak ci tënk, Yàlla defal nañu tawféex, boole ñu jëmm ja nga xamante ni ci jamono moom la gars yi di wër, xamuñ fu mu nekk, ndax mu ngi ca àll ba. Yaa ngi dégg ci ziar daaru bii passé, lu tax ma ñeme ko wax ci kaw, ndax suñu sang Cheikh Adama Cissé moo ko wax. Nee na mos neen siyaara ji Serigne Saliou Mbacke, ñëpp toog, moom mu ngi ci gannaaw, nee na toog. Bu ñu siyaara jee Cheikh Moussa, Sëñ Saliou, njàmbe déyanteeg li muy déyanteeg moom ak Sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Saliou Mbacke dafa siggi xool mbooloo mi ne leen képp kuy murid, Cheikh Moussa Cissé mooy sa sëriñ. Wax ju yéeme. Mu ne ko am ko ne ah Mbacke, mu ne ko ba ci man mii di wax ak yéen, Cheikh Moussa Cissé mooy sama sëriñ. Kon loolu am na nu mu demee. Sëriñ boo xamante ne santul Mbacke, Cissé la sant. Fan la doonee sëriñam? Loolu ci baatin la. Moo tax ndeysaan jëmm jooju Yàlla moom la ñu booleel. Moo tax wooteem ak ni mu ko wootee ak ni ko ko Yàlla mayee, mosu ko may kenn ci jamono. Ay ndaw la dajale te génnul dëkk ba, te fexe na affaire bi wër na àddina. Lii jagle Yàlla la. Moo tax mu ne fii gars yi di baaxoo di jaar, man jaaruma foofu, feneen lañ ma jaarale. Loolu mooy baddil. Baddil doo jaar ci bunt. Baddil dañ lay tëjil beneen bunt, beneen fenêtre nga jaar fa. Te Yàlla seet raccourci, te foo jaar yoon la. Te Cheikh Moussa nii la def. Ay ndaw yoo xamante ni amaguñ sax 20 ans, nga la yëgal leen Yàlla ba lu dul Yàlla taxutul leen jóg. Mais lii ku Yàlla deful baddil mënoo ko. Te ay mag lañ doon ko defal démb. Kon sant Yàlla bu baax, te loolu ci bis bii la xewee. Kon bis bii jar na ñuy toog di waxtaan, di feddali kóllëre yi, te di gën a sant Cheikh Moussa mu jëm kaw.
Kon loolu la ñu amoon ci gàttal ak ci tënk rek, ndax lu duuf lépp xajul ci cin bi.
Macha Allah.
Wax dëgg ci Yàlla, soxna Nogay.
Macha Allah, su ma lay dégg ngay wax, damay fàttaliku kàddu Cheikh Moussa gi muy naan: yër naa ko ci alxuraan muy moom, ma yër ko ci sunna muy moom, ma yër ko ci mbindum góor Yàlla yi muy moom. Ndax yaa ngi koy tegtaloo yooyu yëpp te amaana macha Allah, jaam ñi dañuy faral di wax ne li muy woote kat lu bees la, ndax amaana ni mu ko indee, ni mu ko indee la ñëw wax ko nii fàng dajji Yàlla laa di wane. Amaana yàggoon na fi mais leereewul woon noonu ci jaam ñi. Moo tax ñu bëri mu dugal leen pays ñu ne li muy woote kat lu bees la, waaye ni nga koy indee nii macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko.
Amiin. Dafa am solo. Xam nga lu tax damaa ngi soññu sama gaay yëpp? Njàmbe Masalikul Jinaan, képp ku mu dem jox la Masalik, téye Masalik. Masalik téere la boo xamante ni waroon naa, waxoon naa gaay yi ne leen képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé, bu la Yàlla mayul tawféex ci arabe bi, amal tawféex ci français bi wala làkk boo xam nga jàngee ci Masalik, ndax gën dee moom la doon téye di ko doxantoo, kon am na la ca nekk. Te dafa am ay baat yu tegtale woote bii ci alquran ak ci Masalik dafa xaw a nuroo ci benn côté, soxna Nogay. Yàgg naa wax ne zikru fikru tawhid bi nga dégg njàmbe di wax, pourtant ci alquran la ko tubbee. Benn aaya bu am solo. Yàlla dafa wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wa naari la ayaati li ulil albab allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batil faqina azaba annar. Alquran nee na man Yàlla maa sàkk asamaan ak suuf di ci windeel sama guddi ak sama bëccëg. Maa ko def man Yàlla, wante dama kaa def mu doon ay kaawteef ngir borom xel yi. Kon Yàlla woon na borom xel yi. Njàmmi waxul borom xel yi. Njàmmi wax na ba ne ku am xel rek ñëwal. Amul góor, amul jigéen, ku am xel rek ñëwal. Amul chrétien, amul jullit, ku am xel rek ñëwal. Kon kan la bàyyi? Bàyyil kenn. Te Yàlla moo njëkk a oo borom xel yi, parce que Yàlla yaati li ulil albab. Ñu ko dafa mel ne dafa am benn question bu ñu ko laaj Yàlla: Yàlla, ñoo ñooy borom xel yi? Mu ne mooy allazina ñi nga xamante ni yazkuruna Allah, dañuy tudd Yàlla, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, bu ñu toogee, bu ñu tëddee ak bu ñu taxawee, dañuy tudd Yàlla. Lii mooy lii ñu lan lay fàttali taalibe Cheikh Moussa yi ndof gii ñu leen di jiñ, mais tudd Yàlla la rek. Xam nga lu ñu leen mën a jiñ, mais lu ñu leen mën a waxal, dañ leen waxal laa ilaha illallah. Lu ñu leen mën a waxal, dañ leen waxal xam Yàlla. Lu ñu leen mën a waxal, dañ leen waxal gis Yàlla. Mais ñett yi kuñ ci xas, santal Yàlla. Yàlla nee na borom xel yi mooy ñu tudd Yàlla bu ñu toogee, bu ñu tëddee ak bu ñu taxawee. Ñu ne ko kese yem ci? Mun a déedéet. Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi, topp ñuy fikra di xalaat lu Yàlla bind ci asamaan ak lu Yàlla bind ci suuf. Amoo zikr, amoo fikru. Te lii Cheikh Moussa moo ko wax. Te lii alquran la. Dañuy tudd Yàlla, dañuy xalam ci seen xel lu Yàlla bind ci asamaan ak ci suuf. Sëñ Tuubaa dem na ci nee na xam-xam bu dëggu nit mënu ko am te liggéeyewul xelam ci mbir yi ba gis ko. Ñu ne léegi bu ñu xalaatee ba pare, lu ñuy wax, dañuy wax ne rabbana ma xalaqta haza batil, yow Yàlla, li nga bind bindee ko ci nen de. Waaye léegi bu fekkee ne nit ki dem na ba xam ne Yàlla bindeewul dara ci nen, mais kon baatin am na. Moo tax ma ne baatil ak baatin dañoo xaw a nuroo mais bokkul. Baatil mooy nen, wante lu dul Yàlla nen la. Kon Yàlla rek fi nekk. Ku ginde ku kese moo mën a wax rabbana maa xalaqta haza baatil, li ngay bind bindee ko ci nen. Parce que dangay leer na leer Yàlla mbir mu Yàlla bind ak fi mu ko teg, loolu am na pays bu mu taxawee. Ñuy taxaw am na pays bu ñu taxawee. Waa ahoot, waa laahoot, waa malakoot, waa jabaroot ak waa naasoot, ay yëre la yu bokkut, wante kenn ko sol. Moo tax maa so xalaat dafa wax ne si une goutte d'eau reste une goutte d'eau, on peut pas l'appeler océan. Mais si une fois le goutte d'eau tombe dans un océan, on peut plus l'appeler un océan ou bien un goutte d'eau, mais plutôt un océan. Mu ne bu fekkee ne pepp ndox bi des na di pepp ndox, kenn du ko owee géej. Wante saa bu pepp ndox bi tabbee ci géej, dootuñ ko oowee ci pepp ndox, wante géej lañ koy oowee. Waa lii ñaari wax la, lenn la ci lépp, wante lépp la ci lenn. Wante lii nii ma wax nii, boo ko jas na gis ko. Sëñ Tuubaa wax ne xayru taxaam lil muridina salik dawaamu zikru zi jalaalil malik. Gën gi ñam, gën gi ñam bi murid bi war di lekk fu mu mën a nekk mooy mu taxoo tudd Yàlla mi ko moom te mele ko nii mu mel. Waa léegi bu fekkee ne ñun suñu doole mooy laa ilaha illallah, suñu doole mooy xam Yàlla, suñu doole mooy gis Yàlla, kon ñun sëgg nañ ci gën ga ñam. Te Sëñ Tuubaa nag ñun la àndal. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ma Yàlla boole ci njaboot bi tudd laa ilaha illallah te di ko xalam fu ñu mën a nekk. Jaxalana Allahu min allazina daamu bi fikratin wa ala ina. Yal nañu Yàlla boole ci gaa yi nga xam ne dañuy sax di tudd laa ilaha illallah te di ko xalam fu ñu mën a nekk. Kon sant Yàlla. Li ñu wax dafa méngoo ak hadis, li ñu wax dafa méngoo bindam Sëñ Tuubaa, dafa méngoo ak alquran. Xaw ma ko yorul dëgg, wante ñun yoruñ lu dul dëgg. Te lii mooy firnde bi ak saa soxna moo tax saa su nekk ñuy gën a balandiku ci gëstu, ñoo xam ne Ñu bind téere yi ba fi ay enrif leen.
Te ni ko Ñaambe waxee
Te enrif moom moom alalu enrif xam moomul alalu enrif.
Tigi tigi.
Enrif moom moom alalu enrif. Man bu may yër alquran saa su nekk di ko jàng, damaa xam ne yonent bi sama mbokk la woon te man la doon bindal. Bu may yër xasida Sëñ Tuubaa, ma xam ne Sëñ Tuubaa man la doon bindal te sama mbokk la woon. Tan nag amul lenn lu ci waroog woote Cheikh Moussa bi. Mais Cheikh Moussa moom nu mu ko woote dafa méngoog jamono moom, macha Allah. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Góor gu baax, góor gu sedd, góor goo xamante ni fu mu jaaree Yàlla, buñ doon ko xool ci ñu wees, wallahi gisoo ko, baddil la am. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Waay, li olof naan li duuf si nag bi yëpp xajul si cin li. Waaye boo yaatal duñ bëgg sax nga arrêté. Yàlla xam na ko ndax leer na, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin yaa
Amaa dañ lay bàyyi rek nga am, bu dee am nga message boo xamante ne ñi nga xamante ne wuy see guñu wooteeb Cheikh Moussa bi, mën nga leen ko lancer.
Macha Allah. Waaw, soxna Nagay, ni nga ko waxee rek, wax dëgg ci Yàlla, lu ñu yëg mënuñ ko wax ci micro. Ngelaw lii mënul ko yóbbu, ndax lu ñu yëg ca xol Yàlla. Danaa bamtuwaat benn li ma wax sànq, mooy minal manaq maa laa yaxtawi xalamun. May yu Yàlla may góor Yàlla yi, xalima mënul ko bind, làmmiñ mënul ko nettali, ndax loolu ca xol la ko Yàlla dëxëñ. Moo tax liñ ma yëg yëpp mënuma ko wax, wante mënees nañ ci junj nag. Wax dëgg ci Yàlla, lancé message bu may lancé mooy samay mbokk jullit, samay mbokk murit ak samay mbokk képp ku nekk ci tariixa. Maa ngi lay yëgal benn mbir te di ko yëgal sama bopp, mooy Yàlla fawut, Yàlla faluwut. Bu fekkee ne dañoo am suñu fawu bopp ak suñu fontu bopp, na yem si suñu bopp, wante Yàlla fawut, faluwut, te safaram tàng na te dana ci dugal nit. Yàlla wax na ci benn laay, nee na: wala qad zaraxnaa li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum ahyunun laa yubsiruna biha wa lahum azanun laa yasmauna biha ulaika hum kal an'am bal humu adallu wa ulaika humul xaafiluun. Yàlla wax na ci laaye, nee na: man Yàlla maa ngi xambu safara jahannama, ñu ëpp ci nit ñi ak ci jinne yi laa koy xambal. Ñu ne ko: ah Yàlla, safara jahannama, nee na ñu ëpp ci nit ñi ak ci jinne yi laa koy xambal. Ñu ne ko: kan ak kan? Mu ne: lahum, ña nga xamante ni qulubun, seen xol ya, laa yafqahuna biha, duñ may yëg, wa lahum ahyunun laa yubsiruna biha, ñoo xam ne seen bët yi duñ ma cay gis, wa lahum azan, ñoo xam seen nopp yi, laa yasmauna biha, duñ ma cay dégg, ulaika hum kal an'am, dañoo mel ne ay mala, bal humu adall, wala ay mala gën leen, wa ulaika hum xaafiluun, te dañoo bokk ci way sàggan. Te lii ma la wax aaya la de. Ñoo xam seen xol yi duñ ciy yëg Yàlla, seen bët yi duñ ciy gis Yàlla, seen nopp yi duñ ciy dégg Yàlla, dañoo mel ni ay mala wala ay mala gën leen. Yàlla nee na ñii lay xambal safara jahannam. Waaw, nen kon sama mbokk téléspectateurs yi, waaw, buñ bokk ci ñooña, te bañ a bokk ci ñooña du dara lu dul uti ku mat sang, jox ko sa bopp te wóolu ko, doyloo ko, déglu ko, mu sang la, sang la, jébbal la njool Màkka. Moo tax sang bu mat sang bu jàppee taalibe la Yàlla sib ci moom lay dindi ci yow ba mu set wecc, nga dëkkaale ak Yàlla foo mën a nekk. Jawatullah bi kitaabi ilaa duxulil janna, dëkkaale nag Yàlla ci téeréem bi ba biir aljana. Dëkkaale ak Yàlla mënta am teg setagoo ci ay gàkk. Kon bu ko defee, ki bokk ci tarixa tijaniya, na nga xam ne tarixa bi amul solo, mais fu mu la yóbbu moo am solo. Muridiya bokk ci amul solo, mais laahi ba am solo. Xaadiriya bokk ci amul solo, wante laahi ba am solo. Moo tax laahi boobu nag, ku ca yeggagul, bu la neexee nga tiit sa bopp, te na nga xam ne safara boobu ñuy xam bu billaahi da nga ca dugg. Te loolu yéene wuñ ko kenn, ndax Cheikh Moussa yéene ko kenn. Nee na woon na bu fekkee ne man maa gën a tabe Yàlla, wax jooju faaw ñu indi ko. Cheikh Moussa nee na moom moo gën a tabe Yàlla. Gaa yëpp di ko déglu ndax wax ji rëy na. Mu ne ndax bu fekkoon ne man maa moom àjjana, benn jëmm la fay dugal mu fees dal safara. Fekkee ne maa moom safara, benn jëmm la fay dugal mu sef dell benn xeer. Ah, ñëpp ma jël leen a yóbbu leen àjjana. Képp kuy liggéeyal Yàlla, loolu mooy sa pas-pas, mooy ñëpp gedd safara te dem àjjana. Léegi nag ginnaaw toll boo xam ne loo ko bay bay mu booy, Cheikh Moussa moom mu ngi ciy bay waaram, parce que ñun ñii mucc nañ ci safaan, te ñuy ñaan Yàlla sax ci njub ba biir àjjana. Di ko jaaraamal bu baax te di ñëpp wax ñëpp nan dem sàkku ji xam-xamu xam Yàlla, xam-xamu yegg ci Yàlla, ndax mooy waral jaamu Yàlla, mooy setal àddina te mooy setal àllaxira.
Macha Allah.
Waa kasa, loolu mooy message boo xam ne sama bopp laa koy njëkk a jox, di ko jox sama mboolem ta mbokk taalibe yu ñuy déglu, di ko lancé mboolem mbokk jullit yu ñuy déglu, neen sàkku ji xam-xamu xam Yàlla ak fu ñu ko mënee uti rek baax na. Xam ko daal, am ko daal moo am solo.
Ak sa yal na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di kontaan bu baax yow tamit ci seen jëmm yi. Ab soxna ci jamono, léppam di Yàlla, mu jublu Yàlla, waroon na mën a jublu leneen, sàkku leneen. Loolu sant Yàlla la, loolu xel mu dal la. Ndax soxna Àddina bi, soxna bu jegee àddina jag, soxna bu yàqoo àddina yàqu. Soxna yu mel ni yéen nag, bu fekkoon ne ñëpp ni yéen lañ mel, àddina dana sax di jag. Kon di leen ñaanal suñu borom Yàlla dafa leen tawféex, dafa leen taysiir, dafa leen shahadatu daara yi. Du nuyu waa Ndiamé TV nag yëpp, di leen nuyu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Makhtar, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk fan wi te wéral cër yi. Amaana seen genre gi bu ngeen fi yàggee, mission Cheikh Moussa bi dina gën a leer, ndax Jaam ñi réeree nañ Ñambe.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaye du ñu mën a bañ a wax jërëjëf Cheikh Moussa, ndax ni ko yaatalee nii, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Moussa.
Waa ji fi mu ñu jëlee, fi mu ñu indi, dafa doy waar, dafa doy waar bu wér a wér, te lépp rek dëppoo ci li nga xamante ne mooy coobare Yàlla.
Macha Allah.
Wala boog ni ko Yàlla nammee woon mu defee ko noonu. Moo tax jërëjëf Cheikh Moussa. amaana Yàlla may ñu ñu teewee ay ñetti fanu weeru koor yu bëree bëree bëri.
Jërëjëf Cheikh Moussa. Amin. Amin yaa rabbi, amin waay.
Gis nga ko, mission bi gën a saawaan baawaan.
Amin soxna si. Macha Allah.
Kon mbokk téléspectateur yu Ndiamé TV, ah, ba tey ñi ngi woon ci seen biir émission wala boog ci biir ñetti fanu weeru koor yi nga xamante ne gis nga ko niñ ko góor Yàlla faral di waxee ci la Ñambe doonee woo Rasul. Ah, ba tey rek ñu bàyyi programme bi wéy rek.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا.